قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci asfiyahi.org, Asfiyahi TV, leeru Tiwaawoon. Tabaarakallahu, ñëw Asfiyahi ñëwal na leen Jaksaaw comme ni mu leen ko diggee woon ci programme yu mag yëpp. Tabaarakallah, ñëwal na leen Jaksaaw. Sànq lañ dem ci cérémonie officielle bi, dégg ngeen kàddu yu rafet yi nga xam ne Serigne Habib Sy Ibnu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh ci kanam kilifa yi ak ci ndigalul kilifa yi yëkkati na ko fa, tabaarakallahu, jëmale ko nag ci umma islamique bi yëpp. Tabaarakallahu, ba ñu paree, macha Allah, ki nga xam ne moo fa représenté xalifa général des Mourides, Serigne Sidi Muxtaar Mbacke, moom it yëkkati fa kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko fa ci kanam Serigne Aboubacar Sy Mansour. Bi ñu paree, ministre Mansour Sy mi nga xam ne moom moo fa teewal son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, tabaarakallah, moom yëkkati fa kaddu yam fa yëkkati. Bi ñu paree, Serigne Babacar Sy Mansour tëj waxtaan wi, ñaanal leen. Macha Allah, muy loo xam ndaje moo xam ne mu am solo la. Ngeen déglu tamit am dax yu am solo yi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Mbaye, Alhaji Abdoul Aziz Mbaye, way na ko fa, moom ak njabootu Mame Moussa Ali Mbaye ba nga xam ne ñoom ñoo fa teewoon yëpp. Tabaarakallah, ñi ngi fii nag tey ci Fass. Bi ñu jógee Jaksaaw, ñi ngi fii ci Fass, fi nga xam ne fi la gàmmu gi di amee. Fii nag, incha Allah, léegi tey kilifa yaa ngi ñëw, Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, Sëriñ Sidi Ahmed Sy, moom mi nga xam ne moom lañ fekk si Jaksaaw, fekk si ko fii ci Fass, mu fas yéene ànd ak ay magam ñu gàmmu gàmmu gi ak surafaaw yu tedd yi nga xam ne incha Allahu dañ leen wéttali ci barab bi. Kon boog fu ngeen mën di nekk, incha Allahu taala, ak asfiyahi.org, Asfiyahi TV, leeru Tiwaawoon, dara du leen rek, incha Allahu taala. Bu ci kanamee tamit, bu kilifa yi sant kilifa yi dugg si, danañu am ñoo xam ne dañ leen indi fii ci plateau bi, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci Jaksaaw, ci li nga xam ne moom moo jëm ci gàmmu gi. Wasalaam, jërë ngeen.
ونجني قطب الوجود العالمي شيخنا التجاني شيخي أبو العباس بحر الحكم
Dëgg la.
ممد كل أولياء الله من فيدي طرا فيا الله بصاحب الختم المحمدي برق سما خالق.
Oustaz Jabel, tabarakallah, ñu nuyu la, ziar la. Nan nga gisee gàmmu gi ak lan nga ñu ca mën a wax comme jàngat?
Waaw, fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ni ñëpp ñu ngi fii ci Fass Jaksaaw, di dëkk bu tedd. Ni ma jàngatee bés bi mooy rek li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni al arwaaxu junudun mujannada wa ma taarafa minha italaf wa ma tanaakara minha ixtalaf. Am na ci loo xam ne ku ci bokkul bokkoo ci. Moo tax Cheikh na Ahmed Tidiane tànn na ay taalibeem ësal. Dëkk bi nag di dëkku Seydil Hadji Malick, dafa am benn wax boo xam ni daanaka ñi fi ñëw ñëpp foog naa daan nañ ñëw, waaye ñëw bi c'est spécial, mooy ki nga xam ni mooy porte parole kër gi di Sëriñ Abdoulaye Sall Amine. Dafa wax ni ren ku ñëw sa aajo bu fajuwul na nga ko fekk Tiwaawan nga poñe ko. Moo tax ñëpp a ngi fi. Donc ndigal la ci kaw ndigal. Maam Seydi Hadji Malick dafa waxoon ni bi azami zamani wal makaani taazumu taatu maa al isyaani. Bërëb na mu toll dina tóoj jaamu Yàlla mu toll noonu. Maanaam bërëb yi dañuy gënalante, jamono itam dañuy gënalante, waaye bërëb bii maam Seydi Hadji Malick ba muy gas teen wi fii ci Jaksaaw, daf ko gas ba pare ñam ko ci modestie mu ne yaa dafa mel ni nuru na ak ndoxu zam-zam, waaye nag loolu waxin la rek, waaye moom mooy ndoxu zam-zam. Kon nag fii ñu ñëw, yaakaar naa ni dëkk bu sell la, dëkk bu leer la. Di ñaan képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke góor gi ko sancoon di Cheikh Seydi El Hadji Malick, mi nga xam ni Yàlla gërëm na ko, dem ba ci ay doomam di ko donn, ba ci Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu, mi nga xam ni moom it tabaarakallah donn woon na bërëb bi.
Lan nga ñu mën a wax ci tarbiya Cheikh El Hadji Malick? Ndax Dañu ne Seydi Hadji Malick daara ji Tiwaawan la nekkoon, mais fii la doon defalee ñi nga xam ne ñoo leen doon defalee tarbiya, defal leen tarqiya. Nan nga ñu mën a expliquer maam Seydi Hadji Malick, mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon fii Jaksaaw, ci stratégie bi nga xam moom ci la leen tegoon ba defal leen tarbiya, defal leen tarqiya?
Waaw, xam nga maam Cheikhul Hadji Malick, Yàlla daf ko mayoon mu am yoon bu muy jaaral nit ñi pour mën leen yar, yóbbu leen ci Yàlla. Waaye mag ñi mu tarbiya ñëpp ci ñaari bërëb yi la leen tarbiya, fii ci Jaksaaw ak fële nga xam ni moom mooy Njarne mi ngi goog. Donc fii benn genre école populaire la boo xam ni maanaam ci wàllu xam-xam mi ngi sanc jàngale Tiwaawoon, waaye fii la doon defee tarbiya ruuxiya, nga xam ni ci la daan àggale nit ñi ci Yàlla. Moom la ko doomam ju tedd ja waxoon, Mawlana Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour: ruddan nufuusa li diinillahi tarbiyatan ba iblisu mabtasamat minhul makaidu. Donc fii daal la doon jaarale mag ñi di leen yóbbu ci Yàlla. Ku mel ni Mame Hadi Touré radiyallahu anhu, nee na ba may doog a ñëw ci maam Cheikh El Hadji Malick, mokkal naa alquran ci juróom-ñaari jàngin yëpp. Waaye nee na ba mu ñëwee fii, ba ñu toogee ca taatu guy goo gëla ngay seen, nee na ci la ko maam Cheikh El Hadji Malick ni ko: sa xam-xam fan la toll? Mi ni ko: mokkal naa alquran ci juróom-ñaari jàngin yëpp. Mi ni ko kon, maam El Hadji Malick ni ko: kon boo jugee ñu xool Fatiha. Mi ni ko: mokkal naa alquran. Mi ni ko: boo jugee ñu xool Fatiha. Mi ni ko: góor gi déggoo, mokkal naa alquran. Mi ni ko: waa baax na. Nee na waaye maam Cheikh El Hadji Malick ba mu ko talqiine, ndax mag ñi bu njëkk bu ñu lay jàngal dañ lay talqiin, dañ lay sax, dañ naan bismillah, nga ni bismillah rahmaani rahim. Waaye maam Cheikh El Hadji maam Hadi Touré nee na ba ma maam Alaaji Malick téye ni ma bismillahi rahmaani rahim, ma ni bismillahi rahmaani rahim, nee na fi ma toog la ma Yàlla ubbi, may seen la xew ca malakutu samawaati wal ard. Moo tax ci la casee woon xalimaam ni ko: abal habibi salilal qutbi usmaana waxida asika tayidan wa arfana, ahsanta fi diini wa dunya muamalatan, fallahu yajzika bil ihsaani ihsaana. Waaw, loolu nag fii la xewee woon. Yàlla na Yàlla faj aajo.
Jërëjëf.
لمن اهتدى قدوة لمن سنة لخير قدوة لمن اهتدى، قدوة لمن اهتدى. وله الكمال والجمال، قدوة لمن اهتدى، وله الكمال وله الجمال، قدوة لمن اهتدى. السلام عليكم.
Aleykum salaam.
وله الكمال وله الجمال، لمن اهتدى، وله الكمال.
Aleykum salaam.
وله الجمال.
يا مرحبا.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى وقدر فهدى. الحمد لله رب العالمين الذي نور أبصار العارفين بنور المعرفة واليقين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو المدبر الخبير العليم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعلى آله وأصحابه وخلفائه ما تعاقب الليل والنهار. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن صاحب الختم والكتم مولانا أحمد بن محمد التيجاني السالمي، سقانا الله من فيض بحر نوره الرضواني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi surafa yi teew, jaare ko ci suñu sëriñ, suñu wayjur Chérif Abdul Muttalib. Jaare ci moom jéggalu ko léegi rek. Maa ngi deey Cheikh Ahmad Tidiane Wan naan ko tey rek maa ngi gis li ngay wax ci média bi ba di ma yebal ca suuratul xujuraat. Sëriñ léegi wax ni: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii. Ñu jéggalu ko fa tabaarakallaahu, waaye nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Mbay Si Abdul Aziz Dabaax, jéggalu ko. Ndigalam lañu am. Ndigal nag léeg-léeg mu dugal la ci lu la neex, waaye dugal la ci loo xam ni sañoo ni neexu la, waaye danga koy def nag ak di pat-pati te doo sañ a bañ, ndax dalay leer ni al imtisaalu laa yadurru, lor du ca am ndax am nga ndigal. Sëriñ, ñu ngi lay ziyaar bu baax si di la jéggalu kàddu geeg taxawaay bi sa kanam. Wax naa ne ñun suñu maam Tafsir Abdourahman Gaye, seen maam, maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhuma, lijaasa la ko yónnee bind, mu liir ko xëm. Ma ni ki maamam di bind sa maam muy xool di xëm, xam nga ni maamam du sa moroomu maam. Kon ñun fii taalibe rek lañu fi, jaam lañu fi, wutuñu fi dara lu dul ñëw rek toog jàng. Mu ngi bëgg a guddi nag. Abdoul Aziz, ñu ngi lay nuyu, yaag ñi wër taabal ji yépp fa tabaarakallaahu. Waaye mani ku Yàlla dogal rek nga ne ci tànt bii laa ni Te Yàlla dogal nga too nga doon li tudd nit, wax jii may wax génnoo ci. Ku doon nit rek laa ni nit te ne ci tànt bii, moo xam jullit nga, moo xam doo jullit, ma ni wax jii may wax génnoo ci. Ndax suñu Boroom subhaanahu wa taala ñetti wax lay faral di wax ci biir Alquran. Yaa ayyuha alladina kafaru, am nañu ko moom. Yaa ayyuha alladina amanu, am nañu ko moom. Yaa ayyuha nnaasu nag ñépp a ko bokk. Yéen ñi gëm Yàlla am na boroom, yéen ñi weddi Yàlla am na boroom, mais bu ne yéen nit ñi, ku gëm ak ku weddi ñépp a ci bokk. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, te Yàlla ni wa ma yantiqu anil hawa, nabi du waxe bànneexu bakkan, lu mu wax maa ko wax. Nabi ni annaasu kulluhum halka. Abdou, ñemewu maa wax ak ñële, waaye ma wax ak yow, baal ma rek. Sa soppe ba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni nit ñépp, ñu ni ah, mu ni alku nañu. Dafa mel ni rek wal asri inna al insana la fi xusrin. Ñaari wax yi ñoo nuroo. Borom bi subhanahu wa taala ni giñ naa ko ci tàkkusaan wala giñ naa ko ci dundu doomu aadama. Ñu ne Yàlla, li ngay bëgg a giñ lan la? Mu ne doomu aadama yépp perte nañu. Maa ngi ci ku ne na déglu boppam nag, ku génn xam, ku génnul xam. Nabi ne nit ñépp alku nañu illa al aalimuuna, ba mu des boroom xam-xam yi ñi jàng. Kon am nañu génn. Dinaay faral di wax nag, ma ni leen bu ñu nee ba mu des ñi jàng, ñooñu rekk a alkuwul, bul jàpp ni yow mi jàng diine rek la. Ndax fardu ayni mooy fexe ba xam li Yàlla digle nga ne ci, li Yàlla tere nga bàyyi ko. Waaye yeneen jàng yi fardu kifaaya la. Fexe ba man mantiq, fexe ba man usul, fexe ba man arut, fexe ba man, ba man, ba man, ba man, ba man, yooyu yëpp ay furuud kifaaya la. Ba mooy fardu ayni mooy fexe ba xam ni ngay jaamoo sa boroom. Nabi ne boroom xam-xam yi rek, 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 rek ñoo alkuwul. Mani yow jigéen ji yore ceeb sax mën a ceeb, te ni ngay ceebal boroom kër gi muy kontaan, génn nga ci ñi alku. Am nga loo xam? Nabi ni wal aalimuuna kulluhum halka illa al aamiluuna. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni pourtant boroom xam-xam yi ñoom it alku nañu. Ñu ni ah, mu ni ba mu des ñiy jëfe seen xam-xam. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Loolu nag mooy problème. Abdu, réew mii ñu toll di Sénégal, ñu ngi ci weeru rajab, soreetuñu dara Kazu Rajab. Weer wii réew mii ñu ne mag ñu baax ñi jaar fi. Cheikh El Hadji Malick fi la jaar, Cheikh Ahmad Bamba fi la jaar, Seydina Limaamu fi la jaar, Cheikh na Cheikh Saadu jaar na fi, Cheikh Umarul Fuuti jaar na fi. Ñooñu jaar ci àddina bii, rasulillahi jaar fi, ñu bind li ñu bindoon ni lii mooy li baax, lii mooy li bon. Ñu ñëw ba tey 2016, mai 2016, la ñu noon moo baax, ñeneen génn tudde seen bopp ay sëriñ ni loolu baaxul, lii ya baax, ku def nii di nga dem àjjana, te loola du alquran, du hadis. Est-ce que nekkuñu ci alkande? Li may wax nag ñépp a ko xam, jarul njàng mu sori. Tudd sëriñ laa wax, waxuma sëriñ de, dama ni tudd sa bopp sëriñ, ay nit topp la, nga ni man day du ma nangam, du ma nangam, du ma nangam, du ma nangam. Yu baax yi ñu ni ku ko dul def yépp doo ku baax, nga ni man du ma ci def dara, waaye man ku baax laa. Jànguma, xàmmeewuma ka ak ku, xàmmeewuma kii ak ka, xàmmeewuma la ak lu, waaye man daal ku baax laa, ku ma topp ma yóbbu la. Yow xamoo foo jëm bay yóbboo. Ñi xàmmee ka ak ku, kenn ñemewu cee wax. Est-ce que loolu mooy dëgg? Moo tax nabi ni, dégg nga maam Seydi Hadji Malick ca wayam ba radiyallahu taala anhu, Abdou baal ma rek, maam Seydi Hadji Malick a nga naan: Wa in amalan ankahta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu, wa illa fa inna annaxla laysat binafiin ida lam yakun fiha thimaaru tatiibu. Kenn du maam Maodo, amin ya rabbal alamin. Seydi Hadji Malick ne: alaa ya bani hada zamani daawtukum li ixyaai diini bil ulumi fa ajibu. Yéen ñi nga xam ne yéenay doomi jamono ji, Alaaji Malick ne kaay leen ñu àndandoo dundal diine. Ñu ni ko Maodo ci lan? Mu ni teg ko ci xam-xam. Yow nga ni sëriñ nga, jàngoo, xàmmee woo ka ak ku ba pare ni da nga yóbbu nit ñi, foo leen jëme? Foo yóbbu moom mën naa ne, waaye foo leen di yóbbu?
Foofa, foofa rek, foofa. Rajo.
Te kenn du wax nag. Man xam nga lu tax sax ma ñeme koo wax? Mooy fii ma ne. Waaye bu ma génnee, da misaal la, bu ma génnee ragal ko.
Lu tax?
Ñàkk gëm Yàlla rek.
Waaw, nga dëgg de.
Waaye bu ma gëmoon Yàlla, xam ni njëriñ daal, wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul aalamiina. Yow yemal fi Yàlla yem, xamal ni du leen neex mukk te neexul Yàlla. Bu dee li ci poos yi nga visé, suñu borom ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Bu dee poos bee tax nga bañ a wax dëgg te Yàlla tax, Yàlla ne gémmiñ gu ma xar dinaa ca def pepp ma muy dunde.
Wallahi.
Kon Maam Aji Malick ne bi yonent bi ne boroom xam-xam yi alku nañu ba mu des ñuy jëfe, Seydi Aji Malick def iqtibaas ci way wi, ci hadis bi def ko way, daan ni boo bëggee noppalu xam nga nooy def? Ñu ni Maodo nooy def? Mu ni da ngay jël jànqub jëfe nga sëyloo ko ak waxambaane xam-xam. Boo jëlee waxambaane xam-xam nga def ko mu doon jëkkër, nga jël jëfe def ko jabar, ñoom ñaar ñu ànd, loo jàng rek nga jëfe ko. Alaaji Malick ne di nga am nguur gu dul folleeku. Nguur gu dul folleeku mooy lan? Dem aljana. Ku dem aljana sa nguur du folleeku.
Yal nañ ci Yàlla yóbbu.
Dafa mel ni rek sareetu mbaam bu ñu yeb ay kaamili alquran, yeb ci ay kutubu tafasir, yeb ci ay téere ahadis ba mu fees dell muy dem, moom mbaam ma lu mu ca xam?
Diis gan rek.
Xanaa mu doon maam mbaam mu nandite. Baal leen ma, boo demee ci Ruuxul Bayaan day def saa bu firee benn aaya alquran day indi anecdote pour nga dégg ko. Nee na gaynde moo ànd ak bukki, ànd ak njàppaan, mooy saalab. Bi ñu àndee di rëbbi, ñu traversé benn lëkk, njàppaan a ko jàpp. Ñu traversé benn bëy, nee na bukkee ko jàpp. Ñu traversé benn nag, nee na gayndee ko jàpp. Ñu dem ba toog ci taatu garab, gaynde ni leen: ah, léegi nu ñuy def? Bukki ni ko séddaleel. Gaynde ni ko déedéet, yaay séddale. Mu ni ko kon am naa ndigal? Mu ni waaw. Bukki ni ko affaire bi séddale na boppam. Saalab moo jàpp arnab, mooy jàpp njàppaan, moo jàpp lëkk, te ñoom ñaar tolloo nañ, nañ ko ko bàyyee. Man maa jàpp bëy maaz, te maa moom tolloo nañ, nañ ma ko bàyyee. Yow yaa jàpp nag, te yéen ñaar tolloo ngeen, nañ la ko bàyyee. Rek gaynde ubbi lex bi, tel tel. Waa lu xew, lu xew, lu xew? Mu ne ko xamoo tus. Daan ni njàppaan séddaleel. Njàppaan ni ko man nag bokkuma ak moom façon xam-xam. Mu ne ko noo xalaate? Mu ne ko man dama xalaatoon comme jamonoy ndékki jot na, nga ndékkee lëg bi. Bu ñu demee ba añ jot nga añe bëy bi. Bu reer jotee nga reere nag bi. Bu dee béjjén yeeg yax yi des na looju may ñu seeñu, ñu seeñu. Mu ne ko yow man ngaa jàng de, foo jàngee àtte? Mu ne ko ci lexu bukki bi. Maa ngi dem de. Wal aamiluuna kulluhum halka illa al muxlisuuna. Maam Abdou, maa ngi ñëw ci yow de.
Ah, bismillah.
Rasulillahi ne Gannaaw bi nit ñi alkoo ba mu des ñi jàng, ñi jàng alko ba mu des ñi koy jëfe, nabi ne même ñiy jëfe alku nañu ba mu des illa al muxlisuuna, ñi sellal, al ixlaas génn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun ay taalibe lañu. Ndekete yoo, ndekete yoo, xamuñu nag nangul nañ ñu suñu taalibe am déet. Ñu ngi rang daal taxaw garaatu taalibe, waaye dama ni ndekete taalibe yi sax ñi ci jàng, ñi ciy jëfe, ndekete alku nañu ba mu des ñi.
Sellal bu sëriñ bi nee tëll ci mbooloo mi, ngay daw di mbëkk di yuuxu, waaye boo génnee ci mbedd mi, sëriñ bi yéen ñaar kese nga di ko làqatu. Est-ce que ixlaas am na? Ngir rek bëgg sëriñ bi tudd la. Boo ñëwee sëñ bi tudd la sax, boo ñibbee gis sa bopp. Suñu borom ni wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina. Suñu borom subhanahu wa taala ni digaluma leen dara dara dara, yéen nit ak jinne, lu dul ngeen jaamu ma, mais jaamu Yàlla gi na sell, na doon xaalisan li wajhillah, def ko rek ngir Yàlla, bu ci leneen rax. Est-ce que àgg nañu foofu? Nga ñëw Tiwaawan rek, doon taalibe, ñëw Tiwaawan képp, yow rek laa ni xam ni boo fëggee buntu sëriñ bi mu tijji, nga bàyyi buntu sëriñ bi, xam ni boo fëggee buntu soxna si mu tijji, nga bàyyi buntu soxna si, ñëw ci kër gi, jël sa rato rato, jël sa bale bale, fobeere, dem tuuri, tegaat ko fa, dem sa yoon, te kenn du xam ni yow la. Est-ce que àgg nañu foofu? Al ixlaas, sellal. Suñu borom subhanahu wa taala dana yonent Yàlla Musaa: man de dama laa fëgg, tijjiloo ma. Musaa ni ko ah, mu ne ko xanaa xamoo ne sama jaam sàngam fëgg na la, boo ko tijjiloon man nga fa fekk. Musaa, tijjil ma sa néeg ma dugg, mu te nga raxas néeg bi ba mu set. Musaa ni ko yaa rabbi, yow ëpp nga di dugg ci néeg, yow looy wut ci ab néeg? Mu ne ko Musaa, xam nga lu ma jublu mooy sa xol, xol bi bu setee rek man mooy sama néeg, ci laay dugg.
سألتك يا خالقي ضارعا بقلب سليم وما الأمم بشيء ولا شيء أعظم منك عليك أيا ذا العلا والكرم.
اللهم صل وسلم على
نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر.
Xamsatun min masaibi dunya. Mani juróom a ngi nii yoo xam ni daje na ci gàmmu tey gi wala daje na ci réew mi. Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ne ay musiba la ci àdduna. Ban ak ban? Mu ne bi jiitu mooy mawtul habibi, xarit bu dee. Gàmmu ren gi, ana bàjjen Ayda? Du suñu xarit, demul. Maa ngi gis léegi ci majalla bi, maa ngi gis bàjjen Zeynabu Taal si. Ana bàjjen Zeynabu? Demul. Kon mawtul habibi, xarit bu dem, bari na tey. Bu ñaareel bi mooy zihaabul maali, alal ju dem. Xam nga alal ju dem mooy lan? Alal ji nga liggéey mu lew la doom, yaaka moom kenn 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 fi nga da nga koo ñaq, liggéey bu lew bu dagan ci jullit ba nga moom ko, daa di dem fowe ko. Maa ngi bëgg a ñëw ci xilaatu daab, waxtaane jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye damay tooñ sëriñ baal ma, waaye damay tooñ jigéen ñi. Ma ni bu Yàlla dogalee ngay liggéey, liggéey bi dagan na, yaa ngi am xaalis, yaa ngi cotiser di natt de, weer wi jot nga war a teggi, seetoo ci kër gi lu yàqu nga defaraat, bégaloo ci sa borom kër, dimbaliwoo ci néew ji doole, jëndoo ci kër ngir boo deewee sa njaboot am lu ñu donn, lu dul nga dem ñu ndayale la, nga teggi natt bi dem ca ndayale ga. Xam nga nooy def? Waaleykum salaam. Abdou, yaa ko liggéey mu lew la doom, fi mu jóge baax na, ñu ndayale la, nga teggi natt bi. Xam nga nooy def? Sol say bi waliis, géwël yi topp sa gannaaw, baal leen ma, naan ku ñeme na nga toog, ku ragal na nga daw.
Dugg bu
Nday jaa ngi ñëw.
Dugg bu jekk, waaw kay.
Zihaabul maal, est-ce que du musiba? Ma ni taasu woowu ñu lay taasal ba nga jël alal ji nga xam ni fi mu jóge yépp daga noon na, dem sotti ko foo xam ni Yàlla ne ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Abdou, suñu borom ne maa daganal jaay, maa araamal riba. Booy firi nag ci uslub bi may waxe, da nga naan ahalla Allahu al-bay'a, yéen jigéen ñi, Yàlla ne daganal naa ndawtal, ku ne nekk ndawtalal lu la neex, waaye wa harrama riba, Araamal naa lekku ndey, nga ni man de lekku ndey am naa ci lu dul jeex. Yàlla ni fa man jaahu maw'idatun min rabbi fantaha fa lahu ma salafa wa amruhu ila Allahi wa man aada fa ulaika ashabu nnaari hum fiha xaalidun. Yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Yàlla ne yow mi daan lekk lekku ndey, ñëw ci gàmmu gi nga dégg ni dafa araam nga bàyyi ko. Yàlla ne la nga ca jotoon a am jëlal, lew na la doom, mais boo ci delloo, boo deewee ma rëq sa ndigg.
Waaye déet, waaye mu rëq ndigg tamit ba.
Mbooleem ñiy xeex diine lislaam la ñuy xeex. Diine yi ànduñu de, waaye ñoom bu ñu waree attaquer l'islam dinañu far dem attaquer ko, après ñu tàggoowaat. Waaye diine l'islam it bu Yàlla dogalee ñépp àndandoo woon di xeex, mutasawifuuna yi la ñuy xeex. Koo romb rek mu ni kurus dafa araam. Dama yore sama kurus nekk Makkatal Mukarrama, am benn naar bu ñëw, maada ma ne ko subha bida bida, ma ne ko la lil idda, dama ciy compter rek. Nga du ma fa nekk di guddal muy yàq sama aj, damay compter moom araamul te du bida. Shammaatatul aadaayi, xam nga lu ma bëgg a wax mooy bi la Yàlla dimbalee ba nga bokk ci tariqa Cheikhuna Tijaani, góorgóorlul, góorgóorlul ba bul def lu ñu la naan accam. Taalibe bu ne da nga war a doon représentant Cheikhuna Tijaani foo ne. Mooy lan? Da ngay jekk, da ngay rafet, doo ci yem, waaye li Yàlla tere da nga koy bàyyi, li Yàlla bëgg ci lañ lay fekk. Xoolal doomi maam Faawu Rabbi la jéeg maam Ousmane, borom sikkim bu xàjjaloo bi, borom parasol bi, maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Nee naa leen ku mu doon, kumu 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 man ngaa duut baaraam fu la neex, waaye Maodo moom bu dee nii, xoolal benn big rek tomb ci big, manoo ni maam Seydi Hadji Malick def na nangam, waaye nangam te doo ko fekk ci alquran ak sunna.
من شيخ عالم متورع قاد الأنام إلى الوباء يا
Suufi. Shammaatatul a'daa'i Abdu.
لا كم الكريم المرتدى موضوع.
Maam Seydi Hadji Malick dinaa fa jaar, mais xaar ma ci xilaas.
عثمان الكريم المرتدى موضوع.
Waaw, kon bala may firi loolu, joxante leen loxo, ñaar ñu dend ñu ne nañu joxante loxo, ku ne ni sa morom baal ma ak baal naa.
عثمان الكريم المرتدى موضوع.
Joxante leen loxo na ku ne ni moromam baal ma ak baal naa la.
عثمان الكريم المرتدى موضوع.
Mooy Aliyu Suufiyu attaqiyu xaamilu liwaawu tariqati tijaniya fi diyaari sénégaliya, Mawlaana Alxaaji Malik, baayu Serigne Babacar ak Alaaji Mansour ak Alaaji Abdoul Aziz Dabakh, borom bi jaaw.
عثمان الكريم المرتدى موضوع.
Bokk na ca rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Borom jàpp lay lerax Seex Alxaaji Malik Abdou demal.
Réew maa ngi ba kenn defatul sharqan wa garban yaa fenn desul yaa kan Usmaan Karim Murtada Maodo.
Déggal inspecteur tarixa bi, borom ñaari kaala yi nii, ki ma laal léegi zaaka, ki ma laal léegi ba mu yëngal leen, Seex Alaaji Mansuur nee na maa ko xam. Ñu ni kan la? Mu ni Ibnu Usmaan al Karimul Murtada.
Bu ñu la laajee kuy waajuram wu góor, neel maam Ousmane Sy. Waaw, mooy kan? Neel Alkarim. Lépp lu nit di am ci mbaax daal am na ko, looloo tudd Karim, ku tedd la. Yemu ci de, waaye Almurtada, ku ñu gërëm la, Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, Cheikhuna Tijaani gërëm na ko, ñun taalibey Maodo gërëm nañu moom Seydil Hadji.
Seydi Hadji Malick ne njool faama ya xaaju la tee di xaajooy lëmbeel Sénégal yaa diine laa kam Usmaan al Karim Murtada.
Xam nga lu lay wax ni Alkarimul Murtada, Abdou? Maa ngi ñëw.
Cheikhul Mashayikh wal Irfan.
Xoolal, xoolal, bari na ku àgg fa Maodo àgg, def say wérd ba ñu tijjil la bunt yi, xijaab yépp ñu tijji ko, nga jàkkaarloo ci waxin, nga jàkkaarloog sa boroom di ñaan. Ñu ne la yow la kan? Nga gis sa bopp, ñu ne la génnal doxal. Mais moom ba mu fëggee ba ñu dindi kiiraay yi, mu jàkkaarloog boroomam, ñu ne ko waa yow miy ñaan, yow la kan? Dégg nga li mu wax: abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu. Waa loo fi wut? Ilayka maddal yada rajaa magfiratin habli musamahatan yallaahu yallaahu. Waa sa CV lan la? Mu ni tamawwaja albahru bahru zambi ya thiqati wa innani rabbi xiftu lgarqa yallaahu wa ma safinatu turja gayra rahmatika al-uzma al-amimati kull al-xalqi yallaahu.
Seydi Hadji Malick عاملتهم بسياسات بأن تفعوا ووصلوا للعلي أصبر لداني مصل فسوف تشعر بعد ذوق أن نمس أحلى وأطوى أخي من سكر واسل أضبط نفسك يا شيخي بدون ملل نقول طوخ ما شاء بخرج جازاك عن أمة المختار.
خيرا يا ابن عثمان.
كان يكون خير خلق منفردا.
عليك
في ملك سوى الباري.
مردكها إلياس مضر من نزار من مات عدنان عدنان وإمام عدنان
Déglu, déglu, déglu.
Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wàññi coow li tuuti.
Abrada Allahu azama, Maam Xaaji Malik
radiyallahu anhu.
Maa ngi daaneel, mani suñu maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ni maa kaana yaakulu xayrul xalqi munfaridan. Maodo, lu tax? Mu ni li anna dalika xiimu niksi wal barami. Ay waay, bu ngeen ma dégloo, ngeen xam ni kenn du Maam Alaaji Malick
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom rek damay wax ni du parparloo, waaye dama ni fi mu départ ci yaa xaayisal baxri, génn taxaw mel ni kuy def conférence de presse, ñu door ko micro ni ko fu waa ji nekkoon avant tout, mu ni wa innahu is arada Allahu nasatana. Ñu ni ko fu bagaas yi ne woon, mu ni inna al awalima aliha wa safilaha. Ñu ni ko néegu baayam ñan la? Mu muy Muhammadu Nuur Abdullahi Shaybata Hashimin. Néegu ndeyam ñan la? Mu ni Aminatu bintu Wahb ibni Abdi Manaf. Mu ni milieu bi mu màggee, mu ni aada jurum baytallahi radiquna. Histoire bu fa xewoon bu siiw, mu ni yaa wayla imraatin dallat makiidatu. Kañ la ko yaayam ëmb? Mu ni laylal arubati alla durru fi rajabin. Ñaata weer la nekk ci biiru yaayam, baayam faatu? Alaaji Malik ni xadaa bi abwa Abdullahi xiina mada. Ba muy dem am na lu mu bindam bindul. Maodo ni maa nga la koy defal ca saraaba. Afa janibul batxaayi min ali hashimin wa jawara lahdan xaarijan fi lgamaagimi daathu lmanaya dacwatan fa ajaabaha wa ma tarakat fi nnaasi misla bni hashimi ashiyatan raaxu yaxmiluuna sarirahu tacaawurahu asxaabuhu fi ltadaahumi fa in taku xaalatuhu lmanuuna waribuha faqad kaana mi'taan kasira taraahumi. Baay ba dem na, yaay gis ëmb bi. Alaaji Malik ñaata weer la am? Alaaji Malik ni xam naa ëmb bi ñaata weer la am. Moo Maodo waxal. Maodo ni maa lay wax ëmb bi yaay Amina rasulillahi ñaata weer la. Ma ne Maodo demal. Alaaji Malik ni xam naa kañ la ko imbee. Kañ la ko imbee? Mu ne bisu altine. Fan la ko imbee? Mu ne alla usfaana. Après yaay ji yàgg naag moom am déet? Maodo ni ama arbaatin aw sittatin. Ba muy dem def na testament am déet? Mu ne yër ko ci saraa bi. Ma ne ko lu ca ne? Mu ne ma bindal naa la ko: barakallahu fiika min gulaamin yabna alladi min xawmati alxamaami najaa bi awni almaliki alallaami fudi xudaata darbi bisihaami bi miatin min iblin sawaami in saxa mabsartu fi lmanaami fa anta mabuusun ila al anaami. Alaaji Malik waxal, mu ne déglul ma wax la ni ngay jëriñoo ci rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.
Maodo mu ne maa kaana.
Maa kaana moo luy maa kaana.
Kenn du maam Maodo.
Déedéet, daa bokk ak nit ñi.
Moom rek moo départ fi mu départ, yem fi mu yem. Ku dul moom nag mën naa am xam nga ko, waaye ba nga déparé àggoo, wóoruñu nag ndax sa xam-xam a jeex wala boog li nga faatu moo tax àggale woo. Maodo daal la Yàlla may rek mu départ arrivé. Maa kaana yakunu xayrul xalqi munfaridan. Alaaji Malik ne déglul, yonent Yàlla Muhammad mi ñu royloo. Maa kaana nekkul woon. Aji góora dégg nga sama Seydi Hadji Malick ne jikko yonent bi bokk na ci bii ma lay wax. Ban la? Mu ne maa kaana nekkul woon kan xayrul xalqi ngën ji mbindéef.
Mooy isimu kaana ja. Xoola, maa kaana yaakulu xayrul xalqi munfaridan, yaakulu xayru du faayilam de. Daga naan maa kaana nekkul woon, ñu ni la ana isimu kaana, nga ni xayrul xalqi, ngën ji mbindéef. Ay dellu si waatal, nga ni yaakulu di lekk, munfaridan di aji wéet. Ñu ne la yaakulu ana faayilam, nga ni huwa la. Ana xabaru kaana, nga ni jumlatul fi'liya fi mahalli nasbin xabaru kaana. Amin ya rabbal alamin, amin, amin, amin. Gaa yi tàngat nañu de, waaye du ma rakkaaju. Kilifa yi toog a tax tey du ma rakkaaju. Gay Alaaji Moussa, jërëjëf gay, Yàlla boo ko ñàkkati ci barke Yonent bi. Moom Seydi Hadji Malick ni nabi daawul lekk munfaridan, moom képp.
Moom képp.
Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu la maam Maodo ni nabi daawu ko def rek, xamal ni def ko araamul.
Ah, dégguma de.
Maam Alaaji Malick. Lépp lum la ni yonent bi daawu ko def, xamal ni def ko araamul.
Daawu ko def, def ko araamul.
Daawul lekk moom rek.
Waaw.
Lekk yow rek araamul. Xam nga lu tax? Alxuraan ne laysa alaykum junaaxun an taakulu jamian aw ashtata. Bu leen neexee, amul bàkkaar, ngeen teg benn bool, ku ne servi boppam ci assiette, lekk moom rek, amul bàkkaar. Bu leen neexee it ngeen teg benn leget wala palaat bu mag, yéen ñëpp ngeen sóobandoo. Moo tax nag kon araamul. Yonent bi moom bi mu taamu woon mooy sóobandoo. Déggoo, déggoo, déggoo fële, bul ko way Abdou. Déggoo fële bu ni la walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin. Yonent bi daawul fayante lu ñaaw, parce que fayante lu ñaaw araamul. Gisoo léegi bi nga ma nee nii, ma may la, nga ni waat ma nii, ma wan la ni la nag man maa la gën a dese, ma ni la nii ca nga daw. Maa la gën a dese.
Yow yéen loolu ma
Xaaji Maalik ne walaysa xayrul wara, déet gën ci mbindeef, yajzi daan fayante bi sayyi'atin ci lu ñaaw. Xam nga lu tax? Mooy jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Dagan na ku la ni nii nga ni ko nii. Mais tax Alaaji Malik ne nabi daawul lekk moom rek. Waa léegi xam nga lu ñuy jàng? Maa yustafaadu min al bayt. Lan moo tax daawul lekk moom rek? Seydi Hadji Malick ni li anna dalika, ndax lekk yow képp xéemul nit si jikkoy ku siis la, wal barami ak ku soxar. Waaye boo baaxee, gisoo Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala daawul lekk moom rek. Bu tëjuwaan gaa yi, buñ ko tëjee ba mu yàgg, day jekk ni génn leen ma, seen gaa yi rek kay ñëw, gisuma sama gaa yi. Ñu ni ko si kan mooy sa gaa yi? Mu ni boroom xaftaan yu gàtt yi nga xam ni benn takku dute rek la ñuy yor, ñooy sama gaa yi, tijji leen ma, ñëpp gis ma, lu ñu teg mu bokk ak ñëpp. Maa ngi ñëw. Xoolal, xam nga lekk yow kenn lu fu mu gën a dangereux, nga yor jabar yu bari, ku ne day jàmb na ma gën a nopp.
Yow de xam nga ci dara yow.
Boo fexee nag ba am habitude ku taaj rek nga woo doomam ni ko kaay ñu bokk, bu ñuy jàmb dinañu xool li ñuy jàmb. Waaye bu dee yow rek dinañ la jàmb ba infection ñëw nga dee dem àjjana. Yàlla nañu Yàlla fekkeloo déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
تهمي بالمزايا ويمنايا تهمي بالمزايا المنايا تهمي بالمزايا
شريفنا
شريفنا.
خليجة.
Jazakumullah. Ñu toog, ñu toog nag déglu Chérif. Ñu toog déglu Chérif. Mbokk yi, ñëpp, ñëpp déglu. Ñu ngi ñaan rek. Maa ngi ñaan ba ci micro yi sax nañu déglu. Maa ngi ñaan ba ci tib yeeg baas yi nañu déglu. Ñu ngi déglu bu baax nag. Sunu sëriñ di sëtu Seydina Muhammad, di sunu sëriñ di sëtu Cheikhna Ahmad Tijani, moo bëgg a wax ak ñun. Li muy wax nag, ñun ñëpp nañ ko taataan. Mbokk yi, dañuy taataan di jëriñu. Boo tolloo ci jamono boo xam ni nii mu mel ni la mel, boo toogatee ak ku baax danga koy déglu, mën cee defaru àdduna ak àllaaxira. Te tàntu Seydina Muhammad néew na ku ci génn te jëlewoo fa lu baax, xanaa ñàkk koo jëfe. Waaye nga toog ci tàntu yonent bi ba bët set te déggoo ci lu la war a defar amul. Kon ñun ñëpp nañ toog déglu ko, ànd ak teewlu. Kenn ku ci nekk nag fas yéene ci jële lu la jëriñ. Kenn ku ci nekk amal yéene ci lii muy bëgg a wax ak ñun, nga jële ci lu lay jëriñ. Sama sang wax na ko léegi, xaaj tafsir, soppeem ba mës na maa wax lu leme noonu. Dama ñëw rek fëgg, mu ne ma kokkan la? Ma ne ko man la Sëriñ Babacar. Mu ne ma déedéet, Sëriñ Babacar da ngay jëfe la mu jàng. Ne ma Sëriñ Mbay, waaye Sëriñ Babacar kañ fëggul. Seen maam Abdou wax ma lii, wallahi alazim. Ma ñëw, mu ne ma andi kayit ak bic, andi kayit ak bic. Mu ne ma bindal laa naarifu daqa. Ma ne ko papa, mokkal naa ko. Mu ne ma déedéet, lu mokk ci cër lay feeñ. Nee ma yanu nga ko. Wata Abdul Aziz, ñun ñëpp a war a defaat attention. Ñun ñëpp, kenn ku ci nekk war nga bàyyiwaat sa xel sa bopp. Da ngeen a dégluwul waxtaanu tafsir bi. Wax tafsir, waxtaan ñun lu am solo ci borom xam-xam yi. Yor xam-xam rek ci micro rek lay feeñe, waaye du feeñ ci sa jikko, du feeñ ci sa jëf. Kooku kenn du ko tudde xam-xam. Xam-xam lañ koy tudde. Moo tax bu ñu perdre mukk sunu guddi ci toog bu bët set du ñu am lu ñu yóbbaale. Ñii ku leen xool, xoole leen seen maam, di nga ci jële lu rëy, waaye boo leen dee xoole rek seen jëmm ji doo ci jële dara. Ko defee ñun ñëpp dañ fi war a toog rek pour jëriñante. Ñun bu ñu mënta dem, ñu wax leen lu leen di jëriñ, ngeen jëriñoo ko, bu ëllëgee ngeen mën ñoo yóbbaale. Ñun ñëpp ñoo ci bokk yam amaam Allahi subhanahu wa taala, ñun ñëpp, illa man ata Allaha bi qalbin min maza salimin min. Kon ñu jox Chérif, bismillah, bismillah.
Mën nga wax ci ndigalam.
كل شيخ كما على فرقداني.
كل شيخ كما على فرقداني.
Mbooloo mi, li ñuy wax, yéen góor, yéen ñëpp mën ngeen ko. Na ñëpp.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen de jottali kàddu xalifa Seex Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, muy xalifa Seydina Seydi Muhammadul Habib At-Tijaani nii toog, nga xam ne balaa dara ñi ngay ndokkeel sunu bopp, di ndokkeel sëriñ bi, di ndokkeel it bokki taalibe yi ci jataayu xalifa bi nga toog, xalifa bi toog nga xam ne ku ko gis ngir Yàlla texe. Ñi ngi cay ndokkeel sëriñ bi ndax moo ko fàggul mboolem bokki jullit yi yépp.
Ñi gis kii xool ko ngir Yàlla texe. Kii toog muy Seydina Seydi Abdul Muttalib At-Tijaani, di doomu Seydina Seydi Muhammadul Habib At-Tijaani, nga xam ne mooy kook njëkk naay dëkk ak Sénégal yi fii ci Sénégal, de deretu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Muy doomu xutbu bu mag ba, Seydina Seydi Mahmoud At-Tijaani, mi nga xam ne bokk na ci xasuusiyaatam. Seydina Cheikh bi mu fiy jógee te janoog Alaaji Ali Tamasini ne ko: "Awlaadi laa taliqu bihim ila sahra." Gannaaw bu mu fi jógee nag ba njabootam ñibbi Aynul Maadi, lu jege 100 at, xamuñ kenn ku xam ne bokk na ci deretu Seex na Tijaani, ku xam ne tànkam tege na ci suufu Maroc, lu mooy Seydina Seydi Mahmoud. Moom lañ xam ci taarix mu njëkk fay tegaat tànkam. Lu ko fa yóbbu woon, bi nga xamee ne lu bari xew na ci diir bu yàgg boobu, diggante bu sori boobu, lu bari dugg ci tariqa bi ci biir Maroc te bokk ci, ci lu mel ni diggante jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi ci xadara yi. Sëriñ bi, jazakallahu xayran, dégg nañ léegi bi muy wax ne góor ñi nañ jóg ci biir jigéen ñi. Jazakallahu xayran. Way juram nga xam ne booba moo doon Seyxu Sawayaa de Seydina Seydi Bachir, moo ko jox ndigal ne ko kaay dellu ci suufu Maroc, boo demee tariixa bi lépp luñ ci dugaloon te bokk ci nga génnee ko, lépp lu xam ne mi ngi bokkoon ci arkaanu tariixa bi ñu génnee ko ci, delloowaat ko palaasam. Yàlla dogal mu déparé Algérie, bi mu demee ba ca frontière ba, foofu la jot benn télégramme bu xam ne télégramme bi da ko ci tàgge way juróom Seydina Seydi Basir, xutbu bu mag ba. Mu dellu si waat ba toog ba dëj bi jeex, ci la doog a dellu Maroc ci jamono yi ki ñépp xam muy Seydi Sukayrij. Yàlla na ko Yàlla fayal diina ji ak tariqa bi. Seydina Seydi Mahmoud moomu, rixlaam ci Maroc, Sukayrij bind na ci fu mu xam ne yendu nañ fa wala fuñ fanaan, luñ fa waxtaanee lépp Sukayrij bind na ko. Seydina Seydi Mahmoud moomu nag mooy way juru Sarif Muhammadul Habib, moom it Seydina Seydi Bachir doon way juram. Seydina Seydi Bachir kan mooy way juram? Seydina Seydi Muhammadul Habib At-Tijaani, mii doomu xutbu bu mag ba di doomu sunu sëriñ Seex na Ahmad At-Tijaani radiyallahu taala anhu. Kon kii tey digganteem ak Seydina Seex radiyallahu taala anhu, boo ñeenteelee doo juróomeel te agsiloo ci moom. Seydina Seex gannaawam Seydina Seydi Mouhamadul Habib, Seydina Seydi Bachir, Seydina Seydi Mahmoud, Seydina Seydi Mouhamadul Habib mooy way juróom. Te diggante Seex na Tijaani radiyallahu taala anhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 20 maam la ak ñeent. Kon moom mii toog digganteem ak yonent bi 20 maam moo fi nekk ak juróom-ñett. Am na fi 20 way jur ak juróom-ñett. Mu jeex digganteem ak yonent bi, mu tolloog xuruufu arab, xuruuful abajad ak manaasil yépp nag. Kooku moom lañ jàkkaarloot. Te noonu itam la nekkee doomu Seex na Tijaani ci wàllu yaayam. Lalla Fatimata Zahra mooy way juróom bu jigéen, muy doomu Seydina Saydi Tayib mi nga xam ne moo fi ñëw 47 fii ci réew mi, Ñépp xam nañ ko. Moo jur way juram wu jigéen, moo ko tarbiya, moo ko yar. Seydina Seydi Tayib di doomu Seydina Seydi Allal, kooku de doomu Seydina Seydi Ahmad Ammar mi nga xam ne mooy borom photo boobu ci karkanam bu yaatu ba kaala gu rafet gi nga xam ne moom lañ gis ñi ci bind Ahmad Attijaani, Cheikh Ahmad Attijaani. Kooku du Seydina Cheikh waaye sëtam la. To surafaa yi dañ cay yeete lu bari ci jamono yu nekk. Kii mooy Seydina Seydi Abdul Muttalib Attijaani, nga xam ne ndeyjooram ak càmmoñam yépp Seex na Tijaani la radiyallahu taala anhu. Te sañuta yëkkati tànkam de ko teg ci kaw lalam ci lu dul ndigalam maamam Seex na Tijaani radiyallahu taala anhu. Kon ngeen xam ne ndigalu maamam moo ko tax a toog fii. Looloo taxoon ñi wax ci suñ njëlbeenal wax ne ñi ngay ndokkeel mboolem ñi nekk fii tey janoog moom di ko xool bëtu cofeel, ndax ku ko xool bëtu cofeel texe. Seex na Tijaani radiyallahu taala anhu nga jàkkarleet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàkkarleet, te al waladu sirru abihi, te wiraasa booba mu jëlee ci ñaari maamam yi. Alhamdulillah, ñi ngi ko cay ndokkeel, da leen ci ndokkeel yéen ñépp. Moo leen di nuyu, di nuyu xalifa bi ak mboolem ñim jaboote ñépp. Waaye it mi ngi yëkkati ngërmandeem ak ay ñaanam, te it de ko seedelee mbooloo mi ci gannaaw bum ko seedeeloo ñaari maamam yi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seexna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, ne gërëm na te mi ngi sax de ñaanal Sëriñ Mbay Abdu mii toog di njool Fuuta ci jëf ju rafet ju sell ju xam ne def na ko ci digganteem ak moom. Ndax ab jarbaatam moom Sarif, jarbaatam moo jóg de tukki ànd ak ay taalibe, Yàlla dogal lam dogal ci seen woto, benn accident am ci. Sëriñ Mbay Abdu mii jóg taxaw ci taxawaay bu rafet ba jël leen, teg leen ci ambulance, ba teg leen ci ay loxo yu wóor, taxawu leen taxawaay bu rafet. Loolu xadara malike yépp la ko defal. Waaye nag dañuy wax ne fardul kifaa'i day doon lu xam ne dafa war jullit yi yépp. Waaye bu fekkee am ci jullit yi kenn ku taxaw ca loola ba rafetal ko, wàcce na jullit yi yépp ca warugar woowa. Waayante nag tiyaabo ja nag ka ko def moo koy jël. Njabootu Soxna Tijaan yi am jafe-jafe, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am jafe-jafe ci biiri jullit, warugar la ci jullit yi yépp ñi taxawu leen. Waaye bu kenn nit jógee wala asi mboolo jóg taxawu leen ba seen problème xallu, wàcce na nag bàkkaar ba wàcce nañ ñoom bàkkaar ba ci mboolam yépp nag, mboolam jullit yépp wàcce nañ leen ca bàkkaar ba. Sëriñ bii nag teyit loolu la def, wuutu na jullit yi yépp ci taxawu njabootu Seex na Tijaan yi. Loolu Sarif nee na fàttewu ko, bàyyi na ko bu baax ci xelam, mi ngi leen cay ñaanal Yàlla. Nee na itam mi ngi ndokkeel mboolem ñi teew fii nga xam ne dañu wuy si sëriñ bi ci wooteem bu xam ne wootewu ko lu mooy yeggali jaami Yàlla yi ci seen borom, yeggali taalibe yi ci seen sëriñ. Sërif nee na mi ngi leen di ndokkeel ci loolu, waaye mi ngi leen cey ñaanal Yàlla seen ak jëriñu ak seen ak deferu ci saahir ak ci baatin. Gannaaw yooyu itam nee na mi ngay fàttali mboolem njaboot gi, kon képp kuy jullit dugg na ci.
Sëriñ Gay, jazakallahu xayran ci sa yeete gi ak technique bi nga ko doxalee ci waxi yonent bi mu wax ne nit ak jinne, maanaam nit ñi ñëpp alaku nañ, ak ni nga toppee xadis bi ak ni nga rafetalee tafsir bi ba ñépp mën ko dégg, jëriñoo ko te kenn sonnul. Yal na la ci Yàlla fay te yal na Yàlla ubbi sa dënn, barkeel sa xam-xam. Waaye Serif nee na mi ngay fàttali nag jullit yépp ne ay jaami Yàlla lañ. Loola nag li muy tekki mooy war nañ ko am nañ borom bu xam ne war nañ koy nangul rububiyam. Loola nag warut ñuy jural lu mooy di def ay santaaneem tey bàyyi ay tereem. Loola nag du mën a am ci amin wu wér lu mooy ñi teg ko ci xam-xam, jiital lañ war a jiital gannaaw buñ wéralee suñ pas-pas, ñi taxaw ci joxe farata yi te joxe ko ca anam yi gën a rafet, yi gën a wér. Te loola du mën a am kon ci lu mooy xam-xam. Te maa laa yutimu bihil waajib fa huwa al waajib. Ci loolu dañ cay xamee ne jullit dafa war a xam. Kon ñi taxawu njaboot gi, xamal leen xam-xamu diina. Balaa ñi leen da jàngal mbiram àdduna, nañ leen jàngal mbiram diina mi nga xam ne ci la ñuy deferoo tey, deferu ci ëllëg. Li war ci sunu diggante nag ak sunu borom, ñi di leen tuddee ay farata, yooya moom lañ war a jiital ci lépp lu ñuy def. Al aham summa al aham. Nee na gannaaw buñ rafetalee sunu sariha, mi ngi ñuy dénkit sunu xaqiiqa. Te dañoo jaayante ak benn nitu Yàlla bu sunu boroom gërëm léppam, xamal ko ci ndaw, jox ko ndigal te mu ànd ak ay garanti, muy tudd tariqa. Jaamu Yàlla booba mi ngi tudd Cheikh Ahmad At-Tijaani, juddoo ca Ayni Maadi ca Alseri. Ñi jaayanteeg moom nag, te liñ jaayanteeg moom ay jëf la ak ay wax. Loola nag dafa war ñi sàmm ko. Amul ci ñun ku jël tariqa te duwul ne gaaral nañ la suróot yi nga xam ne ci la tariqa bi doxee, nga nangu ko, ñu jox la ko. Kon sa suróot yooya dañ ko war a sàmm. Te mi ngi cay fàttali rek ñaar yu xam ne bokk nañ ca sarta ya. Xam jaayante ko sunu bopp te seedeloo ko sunuy sëriñ. Dafa am ngant tey ndax soj, looloo waral mu jox ñi ndigal ni nañ leen jottali kàddu yii, insha Allahu moom mu ñaanal ñi. Kon sëriñ bi Sërif sant na leen, nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla, mi ngay ñaanal Sidi Ahmed ak mboolem njabootu seen soppe muy Seydi Alaaji Abdul Aziz Sy, nga xam ne soppeeb jullit yépp la, waaye ñun waa Sénégal la ko Yàlla war sagalal. Kon ñi tënk foofu sunu kàddu, ndax sañu ñuy romb liñ ñu junjaloon.
Ndax xamal nañu ne jataay bu yàgg bi sax njaboot ak cofeel ak yërmande moo ko ci dugal, wante manu ko. Kon ci la ñuy sant ne nañ gàttal sunu kàddu, su ko defee moom mu ñaanal ñi sëriñ bi. Sërif nee na bu boobaa it mi ngay ñaan ngeen yeewi ko, ndax rek loolu ñu wax moo ko fi tax a teew: yërmande ci njaboot, yërmande gu ànd ak cofeel ak àllaaqa watiida bu dox ci diggante kër Seydil Haasi Malik ak seen wayjur Seydina Seydi Mouhamadul Habib at Tijaani. Fàttewul dara ci li wéy ci àllaaqa bi nga xam ne moo doon dox ci seen diggante bi. Dara réeru ko ci te fàttewu ci dara, lépp mi ngi koy bàyyi xel fu mën a nekk. Loolu moo waral teewaayam fii. Kon salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillah.
Nangu leen ñaan.
Waaw, na ngeen teewlu, mu ngi ñaan.
Amiin yaa
Yal na Yàlla fay leen barke, incha Allah.
تستحقون أكثر من ذلك يا شريف.
إن شاء الله، إن شاء الله. نعرفوا هذه خصلة من خصلات الوالد. الحمد لله، ربي يحفظكم.
Amiin. Ngeen teewlu, mu
Nangu leen ñaan.
Amiin ya rab, amiin ya rab, amiin ya rab. Alhamdulillah.
Allahumma amin.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.